Donc la séance est reprise. Commencé waat nañ li nga xam ne moom mooy audience bi. Juge bi ñëw na ngir tàmbali li nga xam ne mooy audience bi, waaye ñu mën ci gisee ne kii nga xam ne moom mooy ay avocat yu Ousmane Sonko, ñoom génn nañ salle bi. Waaye tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy avocat yi Ndeye Khady Ndiaye, ñoom sàkku nañ ci juge bi ngir seen client bi mën a génn dem ngir son état de santé. Waral na nag bàyyi nañ ko mu dem, moom moomu di Ndeye Khady Ndiaye ak ay avocat am. Waaye avant muy dem, ñu dégg ci ne kii nga xam ne moom mooy Ndeye Khady Ndiaye sàkku na ci juge bi que na wax Adji Sarr mu reste tranquille te arrêté di koy wax naan ko baal ma, di ko di demander pardon ci moom. Mënu ko indi foofu ba pare wëlbatiku di sàkku ci moom jamono bu nekk naan ko ay baal ma, baal ma. Donc loolu mbir la moo xam ne moo nekk di xew foofa ci tribunal bi. Ginnaaw bi nga xamee ne tamit avocat yi Ousmane Sonko yi nee nañu dañuy dem, ki nga xam ne moom mooy maître El Hadj Diouf, dégg nañ li nga xam ne ay kàddu yum leen sànni ne leen moo gën ci yéen dem leen seen yoon, yu mel noonu. Donc coow commencé na am ci tribunal. Waaye bu ñu gisee le juge moom mi nga xam ne moom moo yor pouvoir de la police dans la salle, moo calmer li nga xam ne moom mooy wax ji. Donc loolu mooy li nga xam ne moo nekk di xew.